Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baal wax te di leen balaax. Bëgg a yëkkati kàddu yu gàtt jëmale ko ci xew-xew yi nga xam ne am na, muy mbiri seytaane boobu nga xam ne dugg na ci sunu biir di tuddoo sëriñ bi, te muy samp Iblis, nga xam ne yàq derub Sëriñ Tuuba ak tilimal ab liggéeyam rek ko tax a jóg, muy Aïda Diallo mu Iblis. Ci lañ bëgg a yëkkati ay kàddu. Fan yii yëpp nag jot nañ message yu baree bari, ay nit ñuy sàkk ci ñun ñu yëkkati ci suñu kàddu, waaye la waraloon yëkkati wuñ ko ci ba léegi rek mooy doon ci dox ay jéego ngir kilifa yi ci war a jot jot ci, man cee jël ay mesures yañ ci war a jël. Bi Yàlla dogalee itam Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogal Sayxul Xaddim woo leen bañ ñëw, moom mu ànd ak ay nitam, sëriñ bi wax leen, jubbanti leen. Bi mu leen jubbantee ba noppi nag, ñun ñëpp gis nañ li xew, mooy jóg nañ jël kàddu yi Sëriñ Muntaxa di ko interpréter ci ñoom, wax ji ni muy neexee ci ñoom ak niñ ko bëggee. Loolu nag ci laa bëgg taxaw tuuti, leeral yu gàtt. Sëriñ Muntaxa, ku ko xam-xam ni du nit kuy jànni kenn. Kenn mësta gis ku Sëriñ Muntaxa jànni, kenn mësta gis ku mu toroxal, kenn mësta gis ku mu beccingal. Sëriñ Muntaxa mooy koo xam ne nit la koo xam ne dafa bari ay teggin ci waxiin ak ci jëfin, ba bu lay jubbanti sax, yow boo amutum xel da ngay jàpp ne la nga nekk da caa ànd ak yow, wala la nga nekk baax na, waaye dalay xamal ne lii rek moo gën. Noonu la ko Yàlla binde moom. Bi muy jubbanti ndaw si di seytaane bii di Aïda, Aïda mu Iblis, daf koo wax ne ko ñoom du ma ñëw sax yéen ci li leen Sëriñ Muntaxa wax, ndax bari na ay waxam lu ngeen ci déformé, loo xam ne lam leen wax ak li ngeen di wax bokkul. Waaye yéen li ngeen di wax sax laa wax nii, li ngeen di wax ba jàpp ne ndam la ci yéen, ci laa bëgg a ñëw ak yéen. Yéen ngeen xam ne Sëriñ Muntaxa da leen a jubbanti, da leen a delloo si ci yoon bi. Sëriñ Muntaxa daf leen a wax ne leen, wax ndaw si Aïda ne ko lépp loo xam ne lu lay sariya di jamale yaa ñi nga àndal, bu leen ci kenn seen, na ngeen ko moytu. Lépp loo xam ne lu leen ak taalibe di jamale, na ngeen ko moytu. Ak jubbanti daa mën a weesu lii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ci xaddis nañu addiinu an nasiha, diina laaya biirante la. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa doon ñu wax naan ñu haakum nasihati lakum fatarbaxu dunya wa uxra. Laay biir gii ma leen jox, na ngeen ko jël te xam ne àdduna ak alaxira, te xam ne bu ngeen ko defee da ngeen tonawu àdduna ak alaxira. Lu mu doon def moom sëriñ bi, laaye biir nit ñi. Sëriñ Muntaxa foofu la nekk, kum man di waxal dalay laaye biir. Yow yaay amoon xel xam li nga wol li sa wàll ci nag wi nga jël ko te féetewoo ko. Waaye boo gàttee xel nag, jàpp ne li nga nekk baax na, am na solo, sëñ bi ànd na ci, xanaa tuutee ci mat a jubbanti rek, comme ni ngeen koy waxee yéen. Sëriñ bi waxu leen loolu te santu leen loolu. Lam leen wax mooy ngeen dëppoo sariya te tënku ci. Loola moom mooy njébbal ga dafa war a jeex. Jaayante gi ngeen di jaayanteeg Aïda mu Iblis moomu dafa war a jeex. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat, bi mu fi bàyyi ko, doomam ji mu gën a bëgg la fi bàyyi, muy Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Bi mu fi jógee sala yonente Fatima moomu, waxuma la ay dàllam moo gën téeméeri Aïda Diallo, téeméeri Aïda Diallo yoo boole def leen génn jëmm, dàllu Fatima leen gën. Te taxul mu donn yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ak xilaafaam, taxul jullit yi jaayante ak moom, taxul ñu yeesal seenu njëbbal ci moom. Seydina Abubakar lañ dem. Yeneen sëriñ bu mag bi mu fi bàyyi ko, soxna Fatja, doon koo xam ne magee na sëñ Modou Moustapha lu mat 10 at, ndax soxna Fatja 1878 jàpp 79 la. Bi mu fi bàyyi ko, bi fi sëriñ bu mag bi bàyyi ko, ñépp ci Cheikh Moustapha la ñu jaayanteel, jébbalu ci moom, yeesal seenu njébbal ci moom. Te soxna Fatja aw suufu dàllam laa la wax, suufu dàllam moo gën junni Ayda yoo boole def leen génn jëm, ndax Ayda moom Ayda mu Iblis la, te ñii ay nit Yàlla lañ. Kon ñii ñëpp amul ci kenn koo xam ne bàyyi nga fi sax njaboot, jullit ya nga fi bàyyi ak taalibe yi dem di jaayanteeg jigéen koo xam ne sax sa doom la. Waxuma la nag koo xam ne jigéen la joo xam ne ab sëy doo nga ko boolee woon ak Cheikh Béthio, te la mas a jaxasoo kër Cheikh Béthio ak li ko tasaare lépp, moom Aïda mii la doon seytaane boo xam ne nii mu jóge ngir tasaare lislaam, jug ko ngir tasaare liggéeyub Serigne Touba bi, noonu la tasaaree kër Cheikh Béthio Thioune ba mu ne tasar ba noppi, mu doog a jóg nag wiisee yoonu murit ngir tasaare yoonu murit, doog a jàll ci lislaam. Ndax moom samp Iblis la, nii la mën a defee, ndax lii la xam. Ku Iblis samp doo xam lu baax, doo ko mën a jëf, moo tax lii rek la mën a jëf moom. Nii muy jëfe nag, ñi mu àndal mel ne Sadibou Samb, tuddul Saliou Samb, Sadibou Samb la tudd, nga xam ne moom ni ndaw si doon jaxasee kër Cheikh Béthio Thioune ak di tasaare diggante Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Cheikhum Serigne Saliou.
Ba ndaw si àggoon ci daan wax Cheikh Béthio naan ko boo demee ci Sëriñ Cheikh Saliou siyaare ko, boo ñëwee doom fi fekk. Moom lu yàqu ci diggante Serigne Saliou, Sëriñ Cheikh Saliou ak Cheikh Béthio Thioune, ndaw si la di Aïda Diallo. Kon yàgg na di samp Iblis moom, ànd ko ak Sadibou Samb mii. Moom ngeen di gis muy interpréter ay waxam, te moo ne moom doomi Sëriñ Mor Mbay Cissé moo ko jur, muy doomi soxna ju mat sëkk, jàng alxuraan, xam dara ci diine, wàcc fa loolu lépp malgré tout ça dem jaayante ak ndaw si di Aïda Diallo. Kon moom ñiy saytaane yooyu moom moo ci jiitu, xam nga ne yi Aïda àndal moom moo ci jiitu. Moom moo koy interpréter wax ji, di ko jubbantil waxi Sëriñ Muntaxa, di ko rafetalal. Te Sëriñ Muntaxa lu leer naññ la leen wax, lu mel ni midi, jox leen ndigalul lépp loo xam ne dëppoowut ak sariya ngeen teg ko nële te tënku ci sariya. Loolu nag fa muy tàmbalee mooy ngeen jël njaayante meeg jébbalu gi ngeen def ci Aïda ak yépp teg ko nële. Te ndigal la leen Sëriñ Muntaxa joxoon, ñun ñëpp ñu dégg ko, mooy na ñëpp maase topp ci ginnaaw Saaliwu mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Da ngeen a mas a gis jigéen joo xam ne dafa sëy si dong ci kër, ay doom ne fa, ñëpp ne fa, mu jël kër ga di ko yilif, di donn kër ga, di donn njaboot ga, di donn taalibe te doomi borom kër gi ne fa. Fan la mas a am ci histoire l'islam? Ndigal li leen sëñ bi joxoon mooy topp ci ginnaaw Saaliwu Gueule Tapée. Defu leen ko ba noppi di wuute ak sariya, sëñ bi joxaat leen ndigal ne leen topp leen ci sariya, tënku ci sariya, tënku leen ci ak taalibe, te mooy di jëfe ndigal. Ngeen wëlbatiku di interpréter waxi sëñ bi ak di ko waxee nu mu leen neexee. Loolu nag laa ne ay tappale la, ay caaxaan la. Li ngeen di wax sëriñ bi waxu leen ko, lam leen wax du ngeen ko wax, ndax lam wax ba tax kenn ci seen élément yi, kenn ci élément yi Aïda ya di defal Aïda ca biir ginnaaw ba sëñ ba demee, loola leneen la, bokkut ak lii ngeen di wax. Te diw mooma moom moo doon defal Aïda, te yéen a ngi koy tudd lu bare bari ci seeni discours parce que seen élément la bu leen fa nekkal. Bàjjan yooyu Aïda am ak nijaay yi ci biir Touba nag ñu jege sëñ bi, looloo ko may fit ba lu ko neex def. Waaye nag na nga xam ne lii moom yaag taalibey Sëriñ Touba yee koy jëflante. Kilifa yi buñ ci jëlut seeni responsabilité yiñ ci war a jël, taalibey Sëriñ Touba yi nga koy jëflanteel muy ñun ñii. Te bu boobaa nag lu mën a xew nañ xam ne bu kenn jattu ndog, bu kenn rus, te xam ne responsabilité yiñ ci war a jël lañ ci jëlutoo. Ndax nag lu ne xew na fi, ñu def ay déclaration, def ay discours officiel di tere ak a digle. Lii gën a garaaw fop jëralul kenn mu jóg yëkkati kàddoom di ci wax. Loolu moom yaakaar naa lu xew ëllëg bukk kenn jiiñ kenn ku dul responsable yi nga xam ne ñoo ci war a jël ay mesures fermes. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndaw si nag saytaane la boo xam ni li muy fen a ëpp doole. Bu ngeen ko seetloo, dem na ci Sëriñ Muntaxa ginnaaw bi muuree ne ko xëccoowuma xalifa, xëccoowuma ndonol Seex Béthio, jëwrin laa, jëwrin ju Seex Béthio boole woon ak i nit, ma ànd ak ñoom di liggéey. Lii la teg ci loxoy Sëriñ Muntaxa, te lii moom luñ xam la ci yoonu murit. Moo tax ngeen gis Sëriñ Muntaxa mënu koo wax dara, ndax jëwrin moom, par exemple soxna Baali mi nga xam ne soxna Baali Muntaxa jëwrin la ci daayira yi Maam Jaara yi, jiite daayira yu baree bari, waaye du jëwrin yi nit ña dañuy ñëw di jaayante ak moom, jébbal ko seen bopp comme ni ko góor ñi defe ci Aïda Diallo, déedéet. Waaye jëwrin la ci ñoom, loola lu Sëriñ Muntaxa xam la. Moo tax bi ko Aïda nee jëwrin laa juma Seex Béthio boole woon ak i taalibe, ma ànd ak ñoom di liggéey, mu man loola xaj ci boppam, looloo tax mu bàyyi ko ca loola. Moom nag la mu wax Sëriñ Muntaxa min alif ilaa yaa lépp da di ay fen. Moom Aïda da doon fen, fen fa fen yu rëy. Moo tax bi mu noppee Sëriñ Muntaxa bàyyi ko mu wéyal ca loola, ndax jàpp na ne kon tënku na ci ndigal li mu joxe woon ci kër ga ba tax mu ñëw ci jëwrin képp yam ci. Te yëmut ci jëwrin, day xëccoo ak xilaafa. Loolu ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Ndax buy woo nit naan ko kaay yeeslu fii jaayante ci man, xam nga ne kooku yëmut ci doon jëwrin dong, ndax jëwrin ju ñuy jaayanteel ak di yeeslu ci moom amut ci yoonu murit. Xanaa jëwrin moom da ngay jiite ab tool rek, waaye am na sëriñ bu ne ca seen kanam boo xam ne yéen ñëpp moom ngeen jaayanteel, mu jëwrine la dara aw waar nga jiite ko. Ma jàpp ne nag bu fekkoon wax na Sëriñ Muntaxa dëgg ca bu njëkk ba la koy jubbanti, ndax booba lu mu waajoon la, lu mu naroon la. Waaye lam fa ñëw toog ca kanam ferankulaay, toog toogin wu ñàkk kersa, wax fa loo xam ne lépp moom Aïda moomu lépp ay fen la. Moo tax Sëriñ Muntaxa jubbantiwu ko ca teele. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xam ne nag Sëriñ Tuubaa ñaar la fi bàyyi, muy responsabilité ak privilège. Ñun nag sëgg nañ ci privilège yi ba fàtte responsabilité yi, ndeysaan responsabilité yi. Te nañu xam ne nag responsabilité sàmmal Sëriñ Tuubaa gannaawam, sàmmal ko ndonoom lii ba dara du ci sikk, ñun ñoo amee responsabilité boobu. Sëriñ Muntaxa mi nag Yàlla def na mu am loo xam ne benn xalifa Sëriñ Tuubaa bu ko mas a am ci kaw suuf amul. Du Sëñ Modou Moustapha, du Sëñ Fallu, du Sëñ Abdou Lahad, du Sëñ Abdou Khadir, du Sëriñ Saliou, du Sëñ Alaaj Bara, du Sëñ Seex Mati Lay. Mooy lan? Loola mooy consensus, li tubaab naan consensus, al ijmaa la ko arab di wax. Mooy dëppoo ñëpp, ñëpp maase nangul la ba noppi yéene la li nga yor, yéene la nga jiite leen.
Loolu sëñ Mourou Moussa mosu koo am, ndax am na ñu ko doon suuxlu, sëñ Fallu am na ñu ko doon suuxlu, sëñ Abdou Lahad moom waxi nopp la taxoon mu doon wax naan sallaaw sama kii sama ñuulaay beeg yooyu doomi sëñ Tuubaa laa, mooy am na leetar yu ñu ko doon yónnee. Sëñ Abdou Khadir noonu, sëñ Saliou mii noonu, sëñ Alaaj Baara noonu, sëñ Cheikh Mati lay noonu, amul kenn ku ci amoon conscience bi sëñ Muntaxa am. Ginnaaw am na ko ba noppi nag, nu waroon a góorgóorlu ci dimbali ko, tàmbale ko ci njabootu boppam, dimbale ko ci dara lépp loo xam ne luy salteel ab liggéeyam la, lépp loo xam ne luy ñaawal ak ayam la, ñu fexe ba loola du jàll. Te Aïda mii bu ngeen ko bàyyee, waxuma la ñaawal ayuk sëñ Muntaxa, waxuma la salteel ko, waaye yoonu murit ci boppam lay yàq ci àdduna bi. Ndax gis ngeen yéen ñëpp BBC wax na ci cëriñuk Aïda gi, cëriñuk Aïda gi BBC wax na ci. Kon média internationaux yëpp ñi ngi commencé di ci bind ak di ci wax. Kon am na beneen mbir mu ne ci ginnaaw Aïda mu dul li muy woote rek. Te ñun ñëpp gis nañ ay nit ñoo xam ne at yi yëpp ñi ngi xeex ngir jigéen jiite ci lislaam, ñi ngi xeex ngir jigéen amub cër, nee na ñoo yaay jigéen lislaam da koo cëralul. Loolu moom leneen la, waaye nañ xam ne Aïda moom mi ngi yàq fi mu ne, te li muy yàq mi ngi bëgg a commencé am dara. Ndax bu ñu demee ba média yi ne bitim réew commencé di wax ci moom ak di bind ci moom, mi ngi yàq deru yoonu murit. Te loola nañ xam ne am na ouverture bu yoonu murit am ci àdduna bi fii ñu toll, ba ñëpp commencé bàyyi xel islam suufi bi nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale, yar ci ay taalibeem, ñu xam ne mooy lislaam yi jàmm. Ndax gis nañ taalibe murit yi dañ koy dundee ci bitim réew, ñoom dong ñoo fay am événement yoo xam ne daanaka du jar sax ñu di leen yónnee ay force de l'ordre, te dañ fay dajaloo bari lool. Waaye xam ne ay niti jàmm lañ, duñ ay niti musiba, moo tax ñu bàyyi leen ñuy doxal ci Amérique, di doxal ci France, di doxal fépp ci àdduna bi. Ouverture boobu nag ba nit ñi ñëw di wër si Serigne Touba ak a jéem a xam kanay Serigne Touba, loolu la Aïda taxaw temm ci yàq ko fii may wax ak yéen. Devoiru tax.